Assane Gueye.
Senelec, ana luy saafara bi ko war a yëkkati? Njiit lu bees la di Mamadou Mokhtar Cissé mu ngi wax ci Enquête yéenekaay tey ne faw ñëpp yëkkatee ndoor. Gis-gisam moom njiit lu bees lu Senelec mooy sunu tàppewul xol yi doon benn, duñu mës a leeral ñoom Senelec Sénégal. Ci jamonoy joxante lenge yi diggam ak Pape Dieng moom fa wuutu la ko xamle. Mamadou Mokhtar Cissé ne énergie ci Sénégal daa sooxeel njaboot yi, entreprise yi na ko noonu, kon faw ak dakkal am ci sooxe googe. Waaye nag lu jëm ci wàllu zéro coupure moom munta ne amul fenn ci àddina. Li mën a am mooy ak gënal ak tan ci loolee. Ni mu ko waxee moom njiit lu bees lu Senelec, faaw ñu daal di kon ànd booloo. Dig na it waxtaan ak déglu ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat ak personnel bu Senelec. Pape Dieng moom fa wuutu nag moom ca Senelec, Mokhtar Cissé ci Grand Place. Pape Dieng di ca xamle ni kër gi di këru courant gi ñetti problème la am: cadre ak i syndicat yu bëgg ñu jëndal leen 300 woto yu bees 5 at yu ci ne. Ba ca topp am nañ yokkute salaire 10 % de, waaye ñu nga doon sàkkuwaat 15 %. Jamono yu problème prestataires yi gisagul saafara, ndax ñoom it lañu bëgg di ñu recruter leen. Pape Dieng ba tey ak waa Grand Place ne lam dund ak syndicat Senelec ya benn directeur général dund gu ko. Ba nu sàkkoo ci moom nag mu jëndal cadre yëpp woto, daal lank ba tëdd ci naaj wi, ndax kër ga di Senelec mënu ko. Mu ne Sonatel mi def 200 milliards sax at mu ci ne yeggul fu ni mel. Lam fa liggéey nag ci Senelec, Pape Dieng ne mooy tàqale kër ga ak bor bu diis, jëlee ko 55 milliards. Dem nañ ba kër gay def bénéfice 3 ci milliards. Wàññi dog-dogu courant yi, jëlee ko 928 waxtu, yóbbu ko ba ci 2015 gi ci 86 dong ci waxtu ci wàllu coupure. Ci Libération, Mactar Cissé ci xët bu njëkk baak nataalam leeral na ca moom cundum yorul saafara Senelec. OFNAC moom ñu dénk xeex beeg yorin wu sell di ak ger, la mu bëgg saafara mooy léegi marché gré à gré yi. Le Quotidien ne OFNAC la mu bëgg mooy yokk fa ay gëtam war a tegu ci liggéey bi. Njiit la soxna Nafi Ngom Ndour di leeral ba tey ci yéenekaay bi lu jëm ci wàllu déclaration patrimoine, ne ministre yépp def nañ lu ni mel. Assemblée nationale ak réeroo yi gis-gis ya fa ñeel wàllu kon wote loi bi nga xamante ni moom mooy daal di kon tëral doxalin wi ci biir penc moome. Las ne soxna si di Adja Dieynaba Ndiaye bu FSD/BJ jël na dogalu génn Benno Bokk Yaakaar, ndax dafa jàpp ne nguur ga fi woon ak bi fii tey foofee ci assemblée doxalin wi mburu foofu ko farine. Oumar Sarr bu réew mi moom daa gedd ndaje ma ñu ne ndax dafa bëggoon a jël kàddu ca yoonu penc ma, ne ñi bëgg coppite am ñooy mujjee wax. Thierno Bocoum ak Samba Bathily Diallo taxaw lankal ko kàddu gi. Président commission des lois, maître Djibril War, jox leen ca dëgg. Oumar Sarr takki bagaasam. Leneen lu féewale député yi di yeesal yi wax ne ku jugee ci sa groupe parlementaire doo mën a dugg ci beneen. Waa Parti socialiste ñu ca bari ñoom jàpp ne yeesal yooyu ñoom lay diir. Soxna Aïssata Tall Sall ba tey ak Laas lank boobee doxalin, ndax dafa gis ne luy nësaxal liberté ak booloog àndandoo ci biir pencum ndaw réew mi la. Walf Fadjri gis ne Benno Bokk Yaakaar altine nag lay jóg dox wala ñu tàggee ko, ndax su keroogee la day wote yeesal yooyu leen féewale ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu des ak politique gi, wax lu jëm ci wàññite mandat président. Sud Quotidien ne société civile bi yoon wa ko lañ bañ ko war a jaarale moo leen féewale jamono yi, ndax jamono yu maître Assane Dioma Ndiaye bu Ligue sénégalaise des droits humains ak Seydi Gassama bu Amnesty gisee ne warunoo gëm rek ne référendum, faaw ñu jox nag bopp ñi di borom xam-xam ci wàllu yoon. Mouhamadou Mbodj bu Forum civil ak Aboubacry Mbodj bu RADDHO, ñoom référendum la ñu gis ne fa le président war a jaarale yeesali ñeel sartu réew mi. Wàllu ak yelleefu doomu aadama, États-Unis na mu gisee Sénégal du gisin wu taaru. Seen rapport ñoom département d'État ci wàllu woowee, Le Populaire ne rafetul de. Nekkin wu xat ca bon ci kaso yi Sénégal, ay jàppe yenn yu teguwul ci yoon, takk der yu xaabaabal léeg-léeg ci seen ab liggéey, wàllu ger ak it ay taalibe fu ne ci mbeddi Ndakaaru ak dundu gu bon. Ku ngeen gëjoon gis wala namm, Observateur xëy génneel leen ko, artiste bi waykat Moussa Ngom. Moussa Afia Ngom daa feebaroon, mu ne sonnoon lool ba foogoon ne yëfee jeex na. Mu ngi nag ba tey ci wàllu yëngu-yënguy musique, mook orchestre am ñu ngi waajal sax ab tournée ca Norvège. Youssou Ndour mu ne ku ko mere woon la bi mu déggee ne ma ngay politique yi, ndax daa jàpp benn mooy roi du mbalax. Musique bee ko gën a soxla ca moo gën a puissant président. Su ko gisoon wax ko ko yónnee na leeru ko ndax yegg na am déet, waaye gise yombul lu jëm ci wàllu ko toog bi naka noonu. Li tax it mu génn Super Jamono, wax na ca ci Observateur moom Moussa Ngom, jamono googee mu dugg ci bi Ismaïla Lo di dem ñu jël si ko, fekkoon mu ne muy waajal dugg ci studio ak waa Guelwaar. La ko jëlee Super Jamono, xarit la bu ko nax, signé la ko contrat bu ko dandaleeg orchestre bi di rëb 3 at. Sport geeg wàllu làmb, sunu làmb fësale waxtaan mu yaatay diggam ak Balla Gaye 2. Seen écurie dañ ko war a raxas ba mu set, mu ne ndax ba fii mosunoo am staff bu tax ñuy wax. Li turandoom Balla Gaye 1 wax ci yéenekaay metti na ko. Làmb ji am nay mbër yu soxor ca iñaan. Léegi lu jëm ci wàllu carrière am, Balla Gaye 2 ne moo koy yoral boppam. Direct Info wax na moom ci wàllu basket bi, kan moo koy jiite ji du ñàkk mu leer ngoon tey la pal gi ci diggante maître Babacar Ndiaye ak Mathieu Faye.
Mathieu Faye. Direct Info leen lu mu waxtaane koor gi la, soxna Awa ak ñi mun.